Sonn ba bëgg a dee, maanaam yeete ba bëgg a dee. Waaw, toog sama Madické Niang ngir man xool ci Madické Niang toj na dëkk bi rajax. Waaw, da ngay woote doo sonn, ay digital. Ah, mën a yeete ay mooy église, da nga faa war a dem par force, mais ni diine ji moom par force la. Ah, maa boole xiif ak dem église de. Maa ngi nii dem naa ba ñëw, ñu toog ci àll bi. Ah, man nag ay jigéen dara ma ci neexul, amul jéem a changé sama télé bi sax. Jàpp Sénégal, mu doon jàpp tubaab yi rek, ñu mën kenn xamul. Ah, dem xool télé bi man. Ah, comment daal ba télé jeex. Ah, li nga wax neex na de, sa borom jël ko nii nga topp ci ginnaaw bi daw. Yoon ko dañ nekk sax am jéem xool mooy def jéem football tuuti rek. Balaa ñu demoon église ñëw, ñu demoon ñëpp ñibbi si nañ. Loolu man la ba léegi ñu may wax kenn xamul. Alhamdulillah.
Oh, coono église.
Moïse. Moïse.
Waaw.
Ah, toi, tu oses dormir.
Mon Seigneur, ay waay.
Waaye jógal waay.
Waane sax léegi dañoo.
Nit ñi suñu xëy suba teel di dem église, yow nga ne da ngaa tëdd ne ràcc ràccaaral fii, mel ne xaru bi yar nii. Kii da nga kaa war a yaraat.
Karam gi moom li ma ci mën daa bariwul. Wax dëgg Yàlla. Yàlla sax wàcce woon na ma ko de, maa forcé nii rek di ci kii waaye. Sax dafa diis. Ak lan?
Yow kañ nga dem messe?
Wax nga ñu yee ma, yee nañ ma, dem naa, nga ne ma kañ nga dem messe.
Cécile, bu mu la yeewee loo ko tontu?
Maa ngi ñëw laa ko wax.
Yaa ngi ñëw.
Waxuma loolu. Waxuma loolu fenn. Ba ma ñëwee ci biir néeg bi dama laa fëgg. Ne la Moïse, Moïse, nga ne ma waaye yow demal meesa nga ba ma, xam naa ne meesa tax nga may yee.
Non.
Tàmm nga ko. Saa su ma la yeewee dimanche kaa ñu dem mees, nga ne yow doo jóg. Kon nag bul ma ko wax. Ah.
Kon daa fekk may gént. Ndax man bu ma waxee yenn waxee rek gént la.
Gént.
Man xoolal, su ma waxee yenn waxee rek gént la.
Yow nee nga yow fu ñu waxee weeru carême rek nga ne yow lu la neex ngay def.
Ah, pourtant def ma ne
Man sax dama dul wax ak yow. Suñu mag laay waxal, ndax moom mooy kilifa kër gi. Moom moo war a wax ak yow kat. Yow jigéen ñi ci kër gi sax la tane.
Ah, yaa ma kii nag.
Ma ne la jigéen ñi ci kër gi laa wax, ñoo la tane.
Kii nag. Waaw.
Góor day am fulla, teel a yeewu, diriger kër gi.
Eh, c'est bon, ça suffit.
Yaa pourtant Moïse dem wax na dëgg de, dem na messe, gis naa ko.
Gis nga.
Sama nelaw yi naaw na.
Gis nga yow.
Nga ko gisee.
Xale.
Merci.
Xale.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Te yow dañ laa jàngal dëgg. Sooy wax da ngay wax dëgg.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Moïse gis naa ko ba muy dugg.
Yow kay, noppi. Noppi ma wax, noppi, Noppi ma wax, noppi ma wax, noppi.
C'est vrai.
Jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay weeru carême ñaari weer. Yow, laaj ma lañ wax ca église, wax ma laaj ma ko.
Yow jarul nga may njëkkantu de, ndax foofu laa doon jëmi.
Ah, kon neex na.
Vu que nga ne yow ñëwoon nga messe.
Am naa ci ay vues yu bëri kay, waxal la. Am naa ci ay vues.
Lu mu doon wax?
Waaw, abe nee na, maanaam bi muy wax naan, nga foofu laay ñëwee. Bi mu naan amuñu woon ca mbuur ma, moo taxoon ñu lekk ca suuf sa. Kon nga boobu man.
Dégg nga, su fu mu déggee waxi lekk rek, moom fita bi danaa rës.
Bu wax bi bàyyi na.
Ah, yow yaa ngi koy jàpp, des na beneen.
Ak lan?
Abe nee na, maanaam ñun pauvre yi dañoo war di dimbalante suñu biir ci weeru koor gi. Waaw, wax na ko.
Yow, est-ce que yaa ngi dimbalante? Est-ce que yow li nga war a lekk ci koor gi yaa ngi koy wàññi di ko maye?
Xoolal démb. Démb daa wax, démb bi ma xëyee, li ma njëkk a def mooy damaa woo Seex ak papa, ne leen kaay leen, comme que damaa woor, sama ndékki jox naa leen, sama añ jox naa leen. Maa ngi ci Sama jaan wàcc na.
Ay waay, kese ngi noonu. Yow ba ngay nekk man maa la gis di.
Kañ?
Yow soo may woon sa ndékki da ngay xëy dee, ndax xiif mënoo koo digérer. Dama bëgg nga noppi, waxal leneen.
Waaye demoon naa église rek de, jeex na. Waaye demoon naa église daal, demoon naa. Waaw, wax leen leneen.
Léegi ñaari kàddu yooyu rek nga capté si lu abbé bi wax.
Ah, leneen lépp xam nga ba daa fekk ma nekk ci coono, xam nga coono jenn yi mun laal nag biir daal ba saako de bu def, oh, du taxaw.
Voilà, maa ngi nuyu sama mbokk chrétien yëpp, sama mbokk sénégalais yëpp surtout.
Ci jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund te ñu am chance bokk pour quelques jours suñu koor yi ñu tase, n'est-ce pas? Donc c'est vraiment une très bonne chose et je crois que ça doit être, bu ñu ko mënoon sax ay at ñu mën a tase, suñu koor yi mën a tase, parce que vraiment day tax ba suñu Sénégal ñun ñëpp ñu mën a ànd dox au moins pour quelques jours di dund ci li nga xam ne mooy sellaay, n'est-ce pas? Ñun nag suñu bos bi mu ngi jëm, mu ngi waaj a jeex, suñu kanam bi c'est on tire vers la fin. Yéen a ngi commencé, non? On a une coïncidence, si je ne me trompe pas, de 10 jours, et je crois que c'est une très bonne chose, n'est-ce pas? Ñun ñuy jeexal, yéen ngeen di commencé. Ça fait que suñu ñaan yi ñëpp, catholique yi commencé nañu, ñu ngi jeexal, yéen ngeen jël commencé na continuer, et ça fait que on a un long temps de prière et de retour à Dieu, n'est-ce pas? Pour nous maintenant les catholiques, le carême est très important parce que ça nous amène au moment le plus important de l'année, ce qu'on appelle l'année liturgique, n'est-ce pas? C'est-à-dire la fête de Pâques. Et le carême, comme on le dit dans l'étymologie du mot, ça veut dire quadragesima, c'est-à-dire 40e jour, 40 jours avant qu'on arrive à Pâques. À Pâques, c'est-à-dire la mort et la résurrection de Jésus-Christ, n'est-ce pas? Donc ces 40 jours, ça nous rappelle aussi que lui, il a fait 40 jours dans le désert, n'est-ce pas? Moom Jésus Christ dem na 40 fan ci manding ba, ce qu'on appelle le désert, n'est-ce pas? Pour mën a ñaan, n'est-ce pas? Pour mën a yëkkatiku, n'est-ce pas, fa Yàlla. Parce que li am solo ci koor gi nekkul kese toog bañ a lekk, mais surtout ñu xoolaat suñu dund, n'est-ce pas? Ñu mën a li ñuy wax tuub, ñu mën a convertir, n'est-ce pas? Et loolu war nañ ko mën a dund ci anam ñu mu mën a selle, n'est-ce pas? Ci suñu dund gu yépp,